Ñi ngi ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, mu ñuy nettaliwaat, di ñu fàttali ku tedd ki Seexul Xaddim ak nekkinam foofu ci njaareem ci mujjam, waaye it ginnaaw bi it ak ñëwam ci dëkk bu sell bii di Touba, ak na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim daal di ciy def yitte waggar ci ba mu ñëw, li waral màggaluk Daaru Xudoos, histoire bi. Léegi nag ñëw nañ ci deuxième partie bi, mooy ñëwuk sëriñ bi ci dëkk bu sell bii di Touba. Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, foofu lañ bëgg rek nga ñëwal nu fi, ginnaaw bi nga xam ne ñëwal nga ñu ci fan yi sëñ bu mujj bi ci zahir foofu ci pàkk bu tedd boobu di Boqatul Mubarak.
Jërëjëf sëñ Arona. Ginnaaw boo xamante ni loolu xew na, sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha gis na ni la suñ borom diggee woon agsi na. Xam na ni itam moom responsabilité tege na ci kawam. Moo tax sëñ Mbay Jaxate daa ko wax nag sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw, moom la la yan. Li ci des mooy li ko sëñ bi dénkoon, muy naa dem Tuubaa te bu xat damm, ndax booba njaareem lotissé nañ ko. Sëñ Balla Coro mooy chef de quartier bi. Kilifa yu mag yépp am nañ fay kër. Comptoir commercial yu mag yépp mi ngi Jurbel. Xam ni dëkku taax la. Te xam nañ ni nekk gi fi sëñ bi nekk bari na lu mu joué ci rôle économique bi, bari na itam lu muy joué ci wàllu dëkkin wi, ndax nekk ga fa sëñ bi nekk. Kon am na ñoo xamante ni nii li wérte woon mooy bu ñu leen laajoon xalaat, danaan nañ ko def fii.
Allahu akbar.
Ndax seeni intérêt yi ci aju. Waaye sëñ Modou laaju ci kenn xalaat. La ko sëñ bi joxoon rek ca la nekk. Mooy dem yëgali ko ki fi nekkal tubaab yi, muy commandant bi di Edmond Pal. Ànd ak sëñ Balla Coro la def dem këram, dañ ko fekk wàcc bureau këram la ne fa lañ ko fekk wax ko.
Balla Coro moo nekkoon chef de village.
Moo doon chef de village su Njaaréem. Tubaab bi ànd ak ñoom ñëw. Bi ñëwee, tubaab bi ca buntu soowu ba la jaare, muy buntu sëñ Paate Amar. Sëñ Moussa wëri jaar ci buntu penku ba. Yooyu yëpp mooy bëggut information bi tas, bëggut ko ci wërtu jot di ci jot, ndax xam na lim mën a jur. Bi ñëwee ba gis ni kii nekkatut, certificat de décès bi ñu def ci la commandant bi sukkandiku télégramme gouverneur général, wax ko li xew. Waaye sëñ Moussa da caa teg ni ko dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Doon na ko wax sax ni ko léegi loolu moom il faut ñu xaar ba suba, ndax kilifaam ak yooyu man ci àddu. Waaye sëñ Modou xamal ni ko bu ñu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. Mu ne kon mën naa ne ñu waajal ko, wax ñi ko indi, muy sëñ Basiiru Mbàkke doomam, sëñ Matar Si la bëkk nekk, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Cheikh Xari Jang, Muhammadan At-Tandaxi. Ñii ñoo indi Waaw.
Mooy naar ba. Naar bi daan nodd.
Naar bi daan nodd, amoonub cër lool ci sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ñoo ñii ñoo ko indi.
Ñu naan andi nañ ko te tubaab tiimu ko ak nangam nangam yooyu.
Tubaab tiim na ko. Commandant bi ñëw na bañ ni ko ma nga ne tëral ko. Mu doon ab docteur it xool na ko. Ndax sëriñ bi moom, tubaab yi fi ñu jaar ak moom, ak tubaab ak ni mu ñawee ak ni mu yewwoo, fi ñu jaar ak sëriñ bi ci bëgg koo génne àdduna mu të, mënuñu rek ñëw ñu sàng ko dara muur ko ni leen ma nga ne génn àdduna ñu gëm ko.
C'est yow lu doy waar ngay wax nii.
Loolu mu mënta ne. surtout ñoom Fi ñu jaar ak moom, ku xam fi ñu jaar ak moom point par point ci bëgg koo génne àdduna mu të, koo xam ne lu ne def nga ko, mënoo fexe ba faat ko.
Waaw, lu doy waar ngay wax.
Benn bis nga ñëw ñu ne la ñu sàng dara ni la ma nga ne léegi génn àdduna rek, daal koy gëm, daal di delluwaat sa bureau toog. Tubaab du doxee noonu. Li tax tubaab bi wax sëñ Moussa ni ko li may wax gouverneur général yaa ma koy wax, mooy bëgg bu wax ji tebbi ko mu ni doomam ma ko wax. Waaw, loolu la wax sëñ bi ni ko li may wax yaa ma koy wax.
Nga xam ne mën naa ko sëñ bi, sëñ Mourou Sa
Waaw, nee na doomam nee na génn àdduna, mais télégramme bi ñu def ci certificat de décès boobu lañ sukkandiku.
Oh, la ilaha illallah.
Door ko indi. Mu jël sëñ Ablaye Diop lew na yónni ko Daarul Muxti ca borom daaru, ne ko boo demee nga ni Baye Thierno kawoon njaareem nee na nañ daje Touba.
Noonu la ko yëgalee.
Waaw.
Xoolal loolu ni mu amee teggin.
Waaw. Mag ñi ci des ñëpp it, kuñ ci dem nañu la sëñ bi ñëw na, waaye waxuñu leen di xew. Sëñ bi ñëw na, kay wuyu. Loolu lañ yónnee Gede sëñ Mbàkke Busa, ñu yónnee Daaru Alimil Xabir sëñ Daam Abdourahman Lo, noonu lañ yónnee Ndindi ci sëñ Fallu, noonu lañ yónnee ci sëñ ma Ndumbe, sëñ Mat Lamin Gaynde Firdaws, sëñ Baara Xari Fall, sëñ Baara Fati Mbodj, sëñ Mamour Ndaw, sëñ Ibra Ndaw, sëñ Mamour Jaxate, ñooñu ñëpp noonu lañ leen wooye, sëñ Mor Soxna. Sëriñ bi itam bi mu ñëwee ci biir këram lañ ko def. Sëñ Tuubaa kenn defu ko ci pénc. Ci biir këram lañ ko rob.
Fii jumaa ji ne tey.
Fii jumaa ji nekk tey kër la woon. Dañoo ubbi kees. Oto bi bi mu ñëwee jaarewul ca bunt bu mag ba, ndax bëgguñu ñu nekk ci kër gi di yëg-yëngu bi. Dañu ci wet gi féete kër sëñ Saliou fi la oto bi taxaw. Foofu lañ bàdde aw seng jaarale ko fa. Ci kees lañ ko.
Allahu akbar.
Foofu kees goog yi ñu ko def, néegam bi mu fi defoon foofu la newoon. Muy keppaaru yoor yooru bépp gi.
Son.
Nga xam ni sëñ Modou wax na sëñ Ablaye Diop lew na ni ko Baye Thierno bu ñëwee su fekkee xelam fay na ko, nee ko keppaaru bépp gi la sëñ bi wax.
Keppaaru mbëb gi.
Bépp gi, keppaaru yor yor. Dikkee foofu lañ ko def. Bañ kee Thierno, maam Thierno dañu keroog ba mu koy sanc de, mos nañ taxaw fii bis mu wax ma ni ma fii ngeen di mujj a gisee lu bokk ci man. Waaw.
La ilaha illallah.
Ñuy fàttaliku. Nga xamante ni nii yu baree bari xew na ci. Moo tax bi ko fa defee ba sëñ Moussa war a jublu ci liggéeyu jumaa ji di xeet di kër gi. Dagg bépp gi, mag ñi dañu koon bépp gi kenn waru koo dagg ndax ni mu demee woon ak sëñ bi. Sëñ bi ni leen, sëñ Moussa ni leen bépp gi de ni ma leen koy misaalal mi ngi mel ni alal joo fonk nga di ko denc. Denc ko ci fi barab, jël bantub xat samp ko fa ngir bañ a fàtte fi nga ko def. Foo mën a jëm ci àdduna bantu xat baa lay gënal lépp.
Dëgg la de.
Ndax lam tiima yi tax. Mu ni leen bépp gi noonu la dem ci barab bii rek la doon sur de.
Moom la doon xaar.
Waaw. Loolu nag bi nga xamante ni loolu am na, sëñ Moussa léegi matal na li ko sëñ bi dénkoon ci naa dem Touba te bu
Boobu ana maam Cheikh Ibrahima Fall?
Boobu Cheikh Ibrahima mi ngi njaareem. Ndax la tax yëf yi siiwut mooy bi sëñ Modou demee ci commandant bi wax ko ko. Commandant bi ñëw ànd ak ñoom ba constaté ne mbir mi xew na. Ba mu dellu këram, daa indi 12 soldaar ñu encercler kër gi. Waaye fekk na booba sëñ Modou waajal nañ sëñ bi ba sëñ bi génn.
Ba sëñ bi génn boobu.
Waaw, sëñ bi dem na. Ndax Dut Cissé mi doon dawal oto bi ab marque Delay la, oto sëñ Balla Coro. Dañ ko wax ni ko sëñ bi daa am bagage yu mu bëgg a yóbbul Touba, te nee na oto bi ko yóbbu lumière yi du tàkk, ndax man ngaa bañ a taal say lumière ba génn dëkk bi door ko taal. Mu ni mën naa ko. Moom yàpp na te xamut lim yàpp. Waaw.
Léegi safoor bi.
Safoor bi waxuñu ko sëñ bi.
Kon ñu naan sëñ Nangam Touré ak sëñ yooyu yëpp, sëñ kii yeeg yooyu yëpp.
Dut Cissé.
Sëñ Duudu Cissé moo doon dawal oto.
Dawal oto bi marque Delay la, oto bi oto sëñ Balla Coro.
bi yeboon ko La ilaha illallah.
Ñenn ñi wax nañu sëñ Tuubaa ko moomoon sax jox ko sëñ Balla, waaye li gën a wér moo oto sëñ Balla moo indi sëñ bi. Loolu itam da nga ci gis ni réussite gi sëñ Moussa am ci loolu yi ko sëñ bi dénkoon mooy lu jafe woon. 30 at ak nangam. Ay minutes yu néew ñu réglé loola mu féete bor. Ba tax na way wax ni teraanga ji waaye am ci yoon wi ameel nga sëñ Moussa bor.
Bor.
Ndax sëñ bi nee na ko woon bu ngeen yow fuusee ba dem ma Touba, dana mel ni demaluma leen woon fenn.
Nga xam ne day mel ni lim demoon zéro lay doon.
Zéro lay doon.
Cey sëñ Modou Moussa. Allah.
Waxoon na ko itam ne bu ma demee Touba lu ngeen tàmbalee danaa ko àggale. Kon mel ni yoon wi lu mu am ci ndam, dikkuk sëñ bi ci Touba ci la bokk.
Te loolu à grâce à sëñ Modou
Te loolu grâce à sëñ Moussa, te boobu 40 at la am.
40 ans.
40 ans képp la am.
Allahu akbar.
Nga mën caa jàngi ak gëm yàlla ci moom, man caa jàngi aw fit, man caa jàngi ak dal, man caa jàngi itam ak dal. Waaw.
Akuk nite.
Ak nite. Touba bu tollee fii mu toll, nga xam ne amagut 200 at, ñu di ko tëkkale capital ak li ko Dakar mage ci at, ak fi Dakar toll ci ak dox, Ñu naan mooy deuxième capitale. Loolu warees naa jàngat lu ko waral. Ndax bi fi sëñ bi sanc amul aw yoon. Suuf si neexut a bay. Pétrole feeñu fi. Jamaa feeñu fi. Jegewut géej. Climat bi neexut. Ndox mi neexut.
Dëgg la de.
Kon li waral loolu mooy tëdd gi fi sëñ Tuubaa tëdd.
Allahu akbar.
Bu fi sëñ Tuubaa tëddul woon, mën naa mook Sarsara ñoo yem. Mën naa mook Jolof ñoo yem. Mën naa mook 15 ans yi mu def Njaaréem mën naa yem. Ndax fi juróom-ñaari at dong la fi dëkk.
7 ans.
7 ans dong la fi dëkk, génn ko. Kon tëdd gii mu fi tëdd moo tax nit ñi dalaf dalaf, kenn mënta téye sa bopp, ko wax mu ni Touba.
Touba, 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 Touba.
Waaw, suuf si itam sëñ Touba ko moom ci baatin, waaye saari si ci tëralinu àdduna, sëñ Moussa fexe ba ku sëñ Touba jurut amoo ci baat, moo ko titre foncier def ci turu sëñ bi.
Cheikh Mouhamadul Moustapha def loolu.
Moo def loolu.
Waaw, parce que xamoon na ne àdduna baatinub kese doxalu ko nag.
Doxalu ko.
Faaw mu ànd ak
Sëñ Touba ko moom ci baatin rek, ndax Mbàkke gi ñoom waa Mbàkke ñoo ko moom, seen maam lañ may suuf si. Muy maarama ko sanc, waaye baat bi ñu am Touba amuñu ko Mbàkke.
Dëgg la de.
Lu leen ko xañ?
Dëgg la de.
Domaine national la fii, titre foncier la.
La ilaha illallah. Sëñ Moussa nag teeloon na xam loolu.
Waaw, teeloon naa xam loolu.
Mu prévoir.
Ba tax mu parawaar ko, wutal suuf si ay kayit, moomale ko sëñ Tuubaa. Bu doon nit ku bëgg àdduna, boppam la koy moomale, ndax booba sañ na ko te ndax moo ko doon lijjanti, te bu ci defoon aw turam dana jàll.
Ci allahu akbar.
Waaye sëñ Tuubaa la ci def. Wutal ko aw yoon, mu yoonu saxaar.
Muy raay bi.
Raay bi.
Liggéey bu metti.
Te yoon woo xamante ni jumaa ko tax a jóg moom, boo doon wër ci àdduna amul. Yoon woo xam ne jumaa ko tax a jóg.
Jumaa ji rek.
Képp.
Ngir ñu liggéey ko.
Amaatul woon jeneen yitte.
Kon raay bii nii.
Raay bi jóge Njaareem ñëw Tuubaa, jumaa ji dong ko taxoon a jóg. Bi jumaa ji pare woon, buñ ko ne woon bu paree dañ koy dajji, mu d'accord, ndax moom raay bi soxalu ko, jumaa ji dong ko soxaloon. Te lam ci investir mën naa tabax jumaa.
Ba pare ñu tegaloon ko ci ay conditions yi tar.
Conditions yu tara tar lañ ko ci tegaloon, waaye yépp dékku na ko ndax juma bëgg jumaa ji am.
Yenn
bi jumaa ji bi raay bi pare, dañu leen liñ ma doon gàllankoor ngir jumaa ji mën a taxaw, loolu lépp suñu borom teggi na ko. Léegi jumaa ji ci laa jublu te du ma wàññi ko, lu ma am danaa ko ci def, lu ma waay jox danaa la ko ci defal.
Ci allahu akbar.
Yooyu yépp ay taxawaay la.
Ñu conditions yi, ndax mën ngeen cee limal tuuti rek?
Conditions yi raay bi mooy 1500 nit lañ koy wutloo ci ay ouvrier.
1500 nit.
Waaw, yoo xam ne moom moo leen di wut.
1500 personnes.
1500 personnes lay wut. 1500 personnes yooyu ceeb la ñuy lekk bu ànd ak diwlin ak ndawal, te moom moo leen di dundal.
Yàpp rek.
Nit ku ne 300 grammes yi ceeb la ko tubaab yi këlkin, muy ñeenti saako ak genn wàll, ñeenti bërigo genn wàll bis bi set.
Allahu akbar.
Diggante Njaaréem ak Touba, suuf si lépp sëñ Moussa moomu ko. Ñu ni ko léegi bu jaaree ci tooli jàmbur te borom mënta muñ, yaa koy dédommagé.
Mu nangu.
Mu nangu. Ñu ni ko 1500 yii nga fi dajale, bu fekkee dañoo tooñante ba yoon di leen topp, ci yow lañ leen di att, ndax yaa leen fi dajale.
Mu nangu.
Mu nangu. Diiraab liggéey bi 7 at lañ ko may, su jeexut nun dañuy fob suñuy bagage dem, loo ci defoon da ngay ñàkk.
Mu nangu.
Mu nangu. Yooyu yëpp ñoo ay conditions la yuñ ko tegal. Sëñ Modou teg ci ni buñ ma waxoon ni ma da ngay solo soldaar diggante dat sàngam ba dat sàngam door a am yoonu saxaar, ma solo ji soldaar, ndax liggéeyal sëñ Bamba jaral na ma.
Oh, la ilaha illallah.
Foofu la ci àggoon ak moom. Moo tax bi crise bi duggee, tubaab yi ak naari libaane yi daje ni léegi xam nañ ni sëñ bi moom yaramam suuf du ko yàq. Léegi dañoo bëggoon jëli sëñ bi indi ko Njaaréem, denc ko foofu. Bu ko defee bu ñu xëyee Njaaréem mel na melaatoon, ndax Njaaréem a ngi dee, comptoir commercial yi ñu ngi toxu, ndax sëñ bi nekkatu fa, sëñ mënu sa toogut, ña fa daan ñëw lañ daan jënd ak yooyu yëpp amatu, ndax bi fa sëñ bi ne comptoir commercial yëpp a dox, ndax waxtu wane taalibe bi yaa ngi wàcc ci saxaar gi, te li ñuy dem ci kër sëñ bi dañ koy jënd di yóbbu.
Oh,
Dañu mel ni xorondoom rek di roñ di dem. Booba Njaaréem a gën a dox ci commerce. Léegi nag bi sëñ bi demee, loolu dafa commencé, crise bi dugg ci, muy année des 30, ñëpp jàng nañ ko ci histoire. Bi ñëwee sëñ Moussa dañu leen néew ma loolu du am, waaye su fekkee dana am, sama bakkan bii du ko fekke. Sëñ bi daal fi mu toll nii nangootuma mu randu jëm fenn. Sëñ Blaat nee na keroog laa xam ni kuy lëggeel sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Diirub lim fi nekk looloo sax, saa yoo déggee mu wax dara ni sa bakkan bi laa ci teg, nee na damaa fekkee jataay ba. Waaw. Moo ko nettali sëñ Sall ambassadeur, mu nettali nu.
Ndeysaan.
Nga gis ni loolu lépp ay joxoñ la yoo xamante ni mënul woon a ñàkk, ndax jëmmi sëñ bi, ndax sëñ bi nee na akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni.
Waaw, nee na sun borom moo ma tega, moo ma terale. Sama yaram des ci samam réew. Dee su ko yóbbu ngir terale ko meneen réew.
Ci ndeysaan.
Maam njariñi ko meneen réew, ndax xamoon nañu fu mu ne moom njariñ la.
Ah, sëñ Ahmadou, foofu dañuy def entre parenthèse bu ndaw. Gis nga Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim wan na ñëpp aw yoon, te yaakaar naa ne taxawaayam ak jëfam ñu baree baree bari tey war nañ cee roy, war nañ cee jàngee. Da ngay gis tey en général ku jébbalu rek jàpp na ne mbiram yépp jag na. Cheikh Mahamadul Moustapha nag yemutoon ci njébbal, waaye yemul woon ci rek ci doyloo sëñ Tuubaa sama waajur, waaye daa fexe ba jëf lu ne fang. Foofu it bëgg nañ sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane nga indil ñu fa entre parenthèse rek jàngat bu ndaw ci taalibe yi fi mu ne nga xam ne tey ku jébbalu rek jàpp na sa lépp jag na.
Jërëjëf sëñ Arouna. Loolu itam saytaane ci boppam moo rëy ab liggéey. Te du noppalu. Du tekki ngembam mukk. Waaye sëriñ bi moom bu ñu xoolee ay mbindam, xool waxam, xool jëfam, xool njabootam, xool ñi mu yaral boppam, da nga xam ni noof lay amut fenn. Lenn lu nit mën a am te jaariwu ko ci ak njub amut. Ci la doon yar. Moom bind na. Te lim bind weddiwut lim wax. Lim wax weddiwut lim jëf. Li mu jëf weddiwut ñi mu yar. Ñi mu yar weddiwuñ li ñi mu jural boppam.
Wallaay.
Sëñ Moussa nag dafa daan wax ni sëñ Bàmba ma jur. Dégg naa ngërëmam ay yoon. Waaye juba ma doy. Jébbulu na. Sëñ bee ko jur. Wuutu na ko. Waaye teewut mu ni juba ma doy.
Ak njuba ma doy.
Njub. Te njub goog yi ci la sëñ bi doon woote. Ci la doon yar. Ci la doon tàggat. Sëñ Mbàkke Madina daan wax ni doomi sëñ Tuubaa li ko tax a yéeme mooy ñoom ñëpp ngërëmal Yàlla lañ judduwaale. Ba pare dàq laa kër kër yi. Ñoo gën a jub ñëpp. Bu fekkonte ne am na kenn ku sañ a jaar faneen, ñoom lay doon. Ñoom ñi judduwaale ngërëmal suñu borom. Te xoolal coono bi ñu daj ci àdduna. Nit ñi nag doo xam ba xam dañoo gàttu xel wala dañoo topp seen bakkan. Wala daal lu xew. Ndax bari na solo loo xam ne sax ñi koy wax gëmuñu ko. Waaw, ku jàpp ni boo jébbuloo rek léegi lépp baax na. Ah, demal ci ab société ñu embauché la nga lànk bañ a xëy.
Waaw.
Nga xam ba xam Wala mu taw ba Contrat la rek.
waaw, dëgg la de. Jébbal moom contrat la.
Léegi nag contrat bi li tax ñu fay la. Waaw, yaa koy jëf.
Ku liggéey ñu dàq la.
Ah, boo ne ab jullit laa rek yem ci. Da nga xam suñ borom moom man amila la wax. Waaw, man amila saalihan fa li nafsihi. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni dara dara kenn deful kenn dara, kenn defulu fi kenn dara, lu waay def sa bopp.
La ilaha.
Waaw, sëñ bi moom layoon ak ñun te demagun fenn. Waaw, nit ñi nag de boo waxee ñu ne du ma dugg saxaar yanu samay bagage, waaye da ngay consulter sa bopp ba xam ndax yaa ngi ci biir saxaar gi.
Waaw, ndax yaa ngi ci biir.
Waaw, ndax yaa ngi ci biir saxaar gi ba pare.
Ndax yaa ngi ci biir saxaar gi, loolooy wax ji.
Loolu moom moo mat a wax.
Ndax nekk ci gaar bi taxut nga ne ci biir saxaar gi de.
Ndax dafa am benn bis ñu ci mag ñi am ku ñëw wax sëñ bi ni ko damay jébbalu. Sëñ bi ni nañ woo fere yi fi jege. Ndax lu bare bari am njàngale la ci daan jublu. Ñu woo ña jege foofu ne kaay leen wuyu. Ñu ñëw, sëñ bi ni ko waxal li nga waxaatoon. Mu ni ko damay jébbalu. Sëñ bi ni ko jébbalu de waxi kese la. Su ngeen ko waxee dégg naa ko. Su ngeen ko jëfee jàpp naa ko. Li ñu dégg ak li ñu jàpp nag bokkul. Waaw. Su ngeen ko waxee dégg naa ko. Su ngeen ko jëfee jàpp naa ko. Waaw. Jébbalu lool rek la.
Kese.
Mooy dama bëgg lu gën a baax. Ne woon naa ci lu baax sax, waaye dama bëgg lu ko gën a baax. Moo tax ma ñëw bëgg ànd ak yow pour liggéey. Léegi ba pare nag ñu séen la ci lu ko yées, dañuy xam ne li nga wax du dëgg ci yow. Waaw.
Wallaay.
Yooyu ay wax la rek yoo xamante ne ni baat la bu murit yi awante. Waaye wérut sax. Ndax duñ la bindil benn cëslaay.
Wallaay ndeysaan.
Ndax sëñ bi moom jaayante nga def ak moom ngir aw ci yoonu baax. Mu tëralal la aw yoon, wax la ni la nii lañ ciy jaare. Nga wàcc fa yoon wa. Nekk ci li la neex. Ba pare jàpp ni ëllëg dana baax. Wóor nañ la du baax. Da nga àggut fa mi bone nag, waaye boo fa àggee da nga xam ne du baax.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Waaw, ndax Yàlla daa yàkkamtiwul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu.
Wallaay ndeysaan. Kon sëñ Ahmadou, xam naa ne kon dëgg-dëgg rek ne it nett nañu histoire Ku tedd ki foofu na mu fa nekkee woon ci mujjam, nettali ñu it ak ñëwam ci Touba ba dugal ci sax, macha Allah, li nga xam ne mooy dëgg-dëgg liggéeyu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak raay beeg ya ci aju. Kon nag dëgg-dëgg màggalu Daarul Xuddoos, lan mooy sabab bi?
Waaw kay, màggal gi boobi sëriñ bi ñëwee, ndax sëriñ bi boo demee ci Muwaahibu Rahmaan ca tarjumaan ja, ma ngi cay ñaan suñu borom ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeek yow.
Allahu akbar.
Gis nañu itam ci xasida goo xam ne ma ngay wax ni: yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsata rijali sayxil xaws xaadiril jeylaani haisil ulumi wal irfani suma abi yasid al bastaami aarifil mubajjalil humami suma tatayfura ibnu Isa al ali suma abi hamid al xazali xaamisu maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali. Boo demee ba baytee jeex, lam ca def mooy ihdil xumoo inda mamaati xada, dañ ko ñooñu na nga leen teewal bu sama roog yi tàqale ko sama yaram. Ñooñu ñoo ko gunge. Bis boobu yi nga xamante ne nii ci la ñëw Tuubaa nag, bis boobu yi la sëñ Moussa wax ni juboo naag saa borom ci képp ku fi fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar.
Cheikh Mouhamadul Moustapha moo waxoon Ku fi fanaan.
Moo wax loolu. Ku fi fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar. Daal di képp ku fi fanaan boo xëyee mel nga ni liir buy door a juddu ci set wecc ci bàkkaar.
Oh, allahu akbar.
Te nee na leen sëñ Moodu gëm na Yàlla, te xam na ni bis penc dana taxaw, xam na ni Yàlla dana àtte, dana fay. Kon bakkanam taxul muy wax.
Taxul muy wax.
Gis leen ma taxul muy wax. Maay diw taxul muy wax. Day lu am.
Bëgg nit ñi ñëw it taxul muy wax.
Déedéet, bëgg nit ñi ñëw taxul muy wax. Ndax bu bëggoon nit ñi ñëw rek day woon nit ñi. Te booba am na pouvoir bu woote.
Wallaay.
Waaye dañuy leen moonu képp ku yor yaari mbubb na la jaral jaay mel ni mi te dikk. Ku yor loo may jox te dëkk ak tali bi bëgg a ñëw te amul paas, jox ko ko ngeen ànd ñëw, moog léegi ma jox ma def ko ci sa poos ñooy am. Teg ci ni leen soxlawuma alal yi, rooy laa bëgg ñu fanaan si. Daani sëriñ bi keroog ba muy ñibbi si Touba, ñooñee àndoon ak moom di ko gunge si, saa yu bis bi delsee fii la ñuy bokk fanaan fi ak moom. Ko fi fanaanoon ak ñoom suñu borom jéggal la. Teg ci nag ni yitte ju jar bañ a fanaan Touba guddi ashrina muharram suñu borom sàkku ko. Yitte ju ko jar joo xamante ni jar na nga bañ fee fanaan si. Ndax yitte ju man ci noonu yitte àdduna dong lay doon.
Waaw, waaye sëñ Ahmadou, fanaan fi ba pare fanaane fee nelaw, est-ce que loolu taxoon na ñuy wax?
Loolu taxut woon muy wax. Fanaane fi ci jaamu Yàlla mooy jàng alxuraan, jàng xasaayid, def istixfaar, def salaatu ala nabi.
Dundal guddi gi.
Bernde, dundal guddi gi. Loolu moo taxoon muy wax. Loolu nag daf ko wutaloon nu mu koy defee. Mooy da daan wut ñeent ñoo xam dañoo mokkal alxuraan ci biir barabu Sëñ Tuubaa bi, koñ bu ne kenn toog ci. Mu wut 12 ñu mokkal alxuraan ñoo xam ci mihrab bi la ñuy nekk. Wut 12 yoo xam ci biir jumaa ji lañ leen di tasaare. Ñooñu kenn ku ci ne kaamil ba nga ubbi yaa koy ubbi ba xatmu ko. Muy 28 kaamil. Mu wut koy jàng jës bu muwaahibu muxaddimaat miimiya ci koñ bu ci nekk. Ñeneen ñi ci des lu nekk waaye na ca. Noonu la ko tàmbalee woon, loolu la ko sose woon.
Ba léegi loolu ngi wéy.
Ba léegi loolu ñu ngi koy def ci jumaa ji, te fas nañ ko yéene at mi itam incha Allah dañ ko def noonu ñu ko daan def. Noonu la ko defe woon. Wax ni boroom xam-xam yi nañ laa biire ñi xamul. Ñi am alal nañu dimbali néew ji doole yi. Nañ ci jokk ak bokk. Nanu fàttaliku ëllëg yomal xiyam sunu daje ca kanamu sunu borom.
Allahu akbar.
Yooyu la bëggoon ñu koy fàttaliku. Waaye waxul rek nga nekk ñëw ci fenn fu ne nga ne fa naam dara mi te fenn fu ne kala yoon fa taxawalu ba mu neex la nga dellu, nga xam ni buñ ko nattee moo guddi ga weesu ci yow ñooyam, wala guddi googu sax tane ko. Loolu taxutoon ñuy wax. Déedéet, jaamu Yàlla ñuy wax. Am na ci nag nit ñoo xam ne woote nañ ci ay gisin. Ndax am na ñoo xam ne dañu gis ni bis bi bisum naqar la. Waaye bañ koy wax ba Sëñ Musaa dégg ko dañu du ca Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom dajeek boromam du naqaram. Wala taj alil mawta rahatin la wax wa mafrahatin min kulli sharrin wa karbin daax Yàlla. Kooku guddi ga du guddi naqar ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Man nag léeg-léeg nit wax ma ko, ma ne ko man naqaru daaw du ma tee big ren. Naqaru daaw du ma tee big ren, déedéet.
Tubarkalla.
Waaw, waaye bis moom du bisum naqar ci Sëñ Tuubaa. Loolu yi daal moom mooy li nga xamante ne ni mooy cosaanul bis bi. Sëñ Moussa daan ko def diirub lim fi ne di ko ànd ak njabootuk sëñ bi. Bi mu fi jógee njaboot gi ko wóotu gannaawam sëriñ Cheikh nekk ca bopp di ko taxawe. Taxawee goog yi ñu ko doon taxawee nag ak barab bi ñu koy taxawee tax na ñenn ñi naan màggaluk Daaru Xuddoos, ñeneen ñi ci tas naan màggaluk sëñ Cheikh, ndax effort yi ci sëñ Cheikh def ak coono yim ci daj ci wéyal ko tax ñu naan màggaluk sëñ Cheikh. Waaye Daaru Xuddoos moomu ko, sëñ Cheikh moomu ko, sëñ Tuubaa lañ koy defal. Ki ko doon sos.
Kon gii mooy màggaluk sëñ bi.
Yii sëñ bi lañ koy sasal, moom la ñuy defal sëñ Tuubaa. Te it moo fi jëkkoon a nekk ci bis bu ñuy woote mbooloo di fi daje ngir sëñ bi. Ginnaaw bi lañ woote 18 safar, muy ñaari màggal képp ci dëkk bi, nit ñi naan màggal gu jëkk ak gu mujj. Gi jiitu ci muharram, safar daal di ñëw, mag ñi daan wax màggal gu jëkk ak gu mujj. Waaye moom lañ jëkk a wooteel sëñ bi ci mbooloo di fi daje. Ñu di ko def. Gee nag sëñ bee ko digle. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ni màggal gu mag gi mooy gee sëñ bee ko digle. Ci ak nekkam. Di ko def.
Tàmbali ko.
Waaw, tàmbali ko ci ak nekkam di ko def. Gii gannaawam lañ ko def. Waaye ki ko fi jëkkoon a nekkal moo ko fi def. Loolu rek mooy différence. Waaye bis la daal boo Bisi, waaw, bisub jaamu Yàlla la.
Daaru Salaam bisub ñibbisi.
Ndax damay wax ni guddi goo xamante ni ku ca fanaan ñu jéggal la, fu ko waaye xam jar na sol dalli weñ ba keroog nga fay àgg. Moo tax daan wax mag ñi ne leen képp koo xamante ni amoo paas, bu guddee xoolal yoon wa jëm Tuubaa nga aw ca di dox ba fu la fajar fekk nga wàññi ko. Suñ borom sàkk na malaaka yoo xamante ni dañuy gàttandu ñi bëgg a ñëw, fu fajar jote ñu jox leen seen wàll ñu wàññi ko.
Ceet te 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 te.
Loolu it bu ko Yéen a yem, ndax pas-pas booba nga amoon.
nga xam ne yàgg ki ñëw Tuubaa fanaan fi yéen a yem.
Nganta la dab ba mënoo ñëw.
Allahu akbar.
Te loolu Yàlla mën na lu ne. Ndax guddi gàmmu, guddi njëggal la. Sëñ Tuubaa ko wax te gëm nañ ko. Wa man yuasim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu xada. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax te gëm nañ. Guddi laylatu xadar, sun borom a ko wax. Nee na moo gën junni junni weer. Waaye yombu taxam. Laylatul isra mala bi mi'raj guddi la. Laylatu nisfu saxbaan guddi la. Layaalil ASR guddi la. Kon yiñ fi warmal yu bari guddi la. Waaw, xëy na nag topp aada yi tubaab yi ak weddente ci wàllu xam-xam tax na ñuy woyafal loo xamante ni wurtu woon woyafal.
Weddente bi de da bari na.
Waaw, waaye lii moom Sëñ Tuubaa ko moom. Moom lañ koy defal. Nun ñii fi nekk di ko defit, jubluwaay boobu long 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 lañ ci am. Tey ñaan suñu borom lu ci nekk aw yiw lu bokk ak jullit ñëpp, fu fi jullit ñëpp ñëpp yéene nañ leen ko.
Amiin.
Lii daal mooy sababu màggalu Daaru Xuddoos. Noonu yi la tàmbalee woon. Ba léegi itam ci loolu la ñuy dox. Bii nga xamante ne nii jafe-jafe bii xew ci réew mi am na nag, loolu tax nu am lu ñu soppi ci defin wi.
Soppi gi yëgg rek, yéen ak yéen lañ soppi.
Soppi gi li nu soppi mooy li ñu ci yokkaloon suñu bopp. Toujours damay wax nit ñi ni leen sër bi kenn lalu ko, ñambaas bi lañ teppi, waaye sër bi kenn lalu ko. Waaw, ñambaas bi moom lañ teppi ndax jamono laaju ko. Ñambaas bi moo daan baas, andi conférence ci biir, ay jàng, jàngkat wuy jàng, ñeneen ñi ci des aw nit ñi jël seen xaalis di sarxe. Loolu aw ñambaas la woo xam ne ñoo ko ci defoon. Loolu la ni jamono laaju ko, ndax mbas mi ni mu demee ci àdduna bi, ñun ñëpp noo ko bokk dundandoo.
Kon daal cosaan li moom dara soppi ko.
Cosaan li dara soppi ko. Cosaan li mooy jàng alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, togg aw ñam joxe ko, jokk ak bokk, laayante biir ak sa bokki jullit.
Dundal guddi.
Loolu bu ñu demoon ba timis, sëñ Muntaxa def déclaration ni fatu leen seen biiri néeg it, ñu mën ko ci biir néeg yi. Loolu dara du ci soppi. Waaw.
Wallaay ndeysaan, tabarkàlla.
Loolu yi daal mooy bis bi.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Modou moom am na bis buñ koy defal, muy ñetti fani baraxlu.
Ñetti fani baraxlu lañ koy defal.
Moom ci la wàcc ab liggéey. Mooy bisam. Ñetti fani baraxlu yooyu itam sëñ Cheikh daa waxoon soxna Xadi Fatma mi jigéen ni ko jël leen ko yéen, yow ak say rakk, ndax damay bañ góor ñi dugg ci muy gàllankoor bisub sëñ Tuubaa bi. Waaw, muy gàllankoor bisub sëñ Cheikh Mbacke.
Ku defoon loolu, ku waxoon Sëñ Cheikh Mbacke. Ci xool.
Sëñ Moussa nelawee, mu ni ko yéen jigéen ñi jël leen ko. Boo gisee la ñetti fani baraxlu, doomi sëñ Moussa yu jigéen yi dañoo koy màggal. Ginnaaw bi taali yenn ci mag ci taalibe yi di ko def fañ dëkk. Waaye jenn doom ju góor wootewu ko fenn. Ndax ne da doon bañ mu gàllankoor bisub sëñ Tuubaa bi.
Ci allahu akbar.
Ndax fi mu toll nii boo gisee jamono fi mu toll nii ni muy doxee, mooy kenn ku ne bàyyam lay wax.
Dëgg la de.
Su yàggee tuuti ñu fàtte maam yi. Fi mu toll nii sëñ Tuubaa mi waraloon yëf yi, fi mu toll jox nañ ko retraite. Kër goo dem bu ñu waxee ba bàyyi, da ngay defee ni borom kër ga la fa ne moo ko fa indi, te kenn doonu ci dara, sëñ Tuubaa dong la.
Dëgg la de, allahu akbar.
Kër goo dem fi mu toll nii tuddatuñ seen maam, seen baay la ñuy tudd. Bu sët ya dikkaatee moom fàtte seen maam, ñoom it di tudd seen baay. Demee day mujj waxtu wu ci nekk toujours li mujj moom la ñuy tudd.
Ñi mujj moom la ñuy tudd, jàpp na ñoo waral
ñoo waral yëf itam li ñu mujj doonuñ ci dara. Damay wax ne la buntu kër boo fi dem, dàll ya bari ci buntu kër ba ñuy booxante, ka ñuy booxante yoonam nekku ci. Yëf yi ña ko liggéey ci armée lay tëdd. Ñi fi nekk dara dara seen ngóor a indiwu ko fi, seen yafus mënu ko yàq. Seenu yafus nag du jom, waaye mënu ko yàq.
Te nañoo ñëw fekk ñam bi sotti.
Dañu fekk mu sotti rek. Ña ko liggéey ci armée lay tëdd, ñooñu kenn waru leen a fàtte.
Waaw, ndax lu fi nekk ñooma. Seen gent lañ dëkke, seen barke la ñuy tedde, seen liggéey la ñuy sago, ci seen wërsëg la ñuy dund.
Oh.
Ñi fi nekk ñëpp, kum bañ mën di doon ak lu tur wi siiw siiw, boo ko tuddee te tuddoo bàyyi ba, ñun la koy waxal.
Dëgg la de.
Seetal nag ñi nga xam koo ci ni sëñ diw, boo indiwul turu bàyyi ba ataf ko ci, duñ ko xam.
Dëgg la de.
Dañ naa la man ci ngay wax.
Waaw, man ci.
Waaw.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan, sëñ Ahmadou ci tabarkàlla, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm nag. Yow moom tabarkàlla, fii jamono toll moom, sa kaddu war na di jib, war nay jib bu baax a baax a baax, ndax saa su jógee rek, macha Allah, ak ndolliku lu rëy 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 dana dellusiwaat ak fàttali tamit, ndax xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy dem ba mu yàgg ñu daal di fàtte lu bari ci li leen faloon. Wolof nag day faral di wax ne kuy fàtte la la fal, li lay folli daanaka soriwut, mi ngi ñëw. Suñ mag ñi ay jàmbaar yi fàkk tëdd la ñu woon. Waaw, ñëwuñ rek di fekk ñu fàkk ñu tëdd. Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim bi mu ñëwee fekk ku tedd ki fàkk, daa ñëw gën a yaatal fàkk ku tedd kooku. Sëñ Cheikh Mbacke ñëw noonu, noonu la ko toppee, njabootuk sëñ Tuubaa gi fi jaar yépp noonu lañ def. Kon nag mboolem taalibe yi nag waru ñoo ñëw fekk li sëñ bi fàkkoon ba dindi ñax mi yépp, ñuy fexe bàyyi di bàyyi ñax mi mu fay saxaat. Loolu yaakaar naa ne li olof naan mujje puso bi mu réer, loolu dara dara gënu koo nekk gàcce. Kon nag suñu mag ñi, gàcce ngalaama, macha Allah, Seexul Xadim, ku tedd ki, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mi nga xam ne tey, macha Allah, ni ko Serigne Ahmadou waxee, ñëpp ameel nañ ko bor, ameel nañ ko njukkal, ndax tey fu yëf yi yegsi rek, macha Allah, moom la. Kon nag yàlla nañ ko Yàlla fayal. Di ziare bu baax Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké mi nga xam ne nii tey moom la fi Yàlla teg ci bopp njaboot gi, di ziar njabootu Daaru Xuddoos gi yépp. Kon nag bis baa ngi noonu, incha Allahu, ñu waajal ko. Sama wajur sëñ Fallou Cissé nag neewoon na bisub ku màgg ya ca war màggal ko, baril ca ay ñaan, rafetal, sellal ko. Kon nag loolu rek moom mooy bis bi. Serigne Ahmadou, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Tey fas yéene, incha Allah, saa su nekk rek di la gën di tàllal loxo Senevision, ndax say kàddu askan wi dañ koy soxla, surtout que nag actualité. Xam naa jombul ci jamono yii di ñëw danañ àndaat ak yow ci actualité, ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci jamono, ndax fii jamono toll, waxuma la di nettali histoire mag ñi rek, waaye yow sa xam-xam fi mu toll da ngay war di jàngat ci jamono, ndax li ñuy wax ubbikatu bopp, macha Allah, moom nga. Ndax tabarkàlla, dégg nga sànq bi ñu la laajee ci nan la ñuy soppi gi ñu war a soppi ci màggal gi, nan lañ koy soppee rek, nga ne daanaka soppi amu ci, na ko mag ña sosee woon noonu lañ koy wéyalee. Leneen liñ ci sofal suñ bopp nag, loolu la ñuy teggi laawi ko ba beneen yoon. Tabarkàlla, jërëjëf. Kon sëñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Seen mbokk Arona Cissé moo ne woon ci kàddu gi, ci caméra bi Mamadou Samb, ci montage bi Khadim Ndiaye, senevision.com, fii ci Daaru Xudoos.